Gis nga loolu dina dal ñu bari.
Moo tax.
Parce que li may wax chaque jour, da ci bari ñoo xamante ne moo daan dama koy wax chaque jour, dafa bari ñoo xamante ne pour ñoom fa ñu nekkoon.
Ba tey ñu ngi fa.
Ña nga fa.
Wala lañ mënoon ba tey.
Ñu bari nag dana leen tromper ci làmb yi. Boo matul sur saison bi.
Mais Lamine, loolu day na ma yàlla baal, day dal ci paaw chroniqueur yu mag yi wala communicateur yi ba ci mbër yi.
Oui.
Comprendre maanaam suñu borom pour yow, maanaam âge bi nga amoon bi ngay démarrer ba tey moom nga yor. Day am loo xamante day nekk ci sa xel. Da nga koy Merci, yaram bi du ko mën a def.
Yaram bi du ko mën a génnee. Waaw.
Loolu nag saa bu ñëwee ci yow da ngay xam ne âge mi ngi lay gane si te bàyyi woo ci xel.
Dëgg la.
Saa boo nekkee xale ni nga mën a tëbe escalier yi di ko wàcc. Boole ñaar wala ñett tëbandoo ko. Bu âge bi yokkoo, boo ko defee di nga am point de côté. Wala soit nga am genou buy métti wala arrière cuisse bu karamb.
Wala nga fakkastalu daal.
Waaye loolu ci âge lay doon, âge a koy def.
Moom xam nga moom problème am mooy basé wul pour soxoral dooleem. Xam nga doole day toll foo xam ne da nga koy soxoral quoi. Ni nga koy soxoral ci type de préparation bi ngay préparé, noonu ngay soxoralee sa doole. Parce que des fois li comme li moo daan wax, ngay xalaat, xel mi di xalaat, cër yi du ko mën a def. Loolu ci préparation lay doon. Loolu ci préparation lay doon.
Xanaa kon moo taxoon nga ne musculation dépassé na fu mu nekkoon, tëdd couché.
Non.
Toog noppalu, xaar Modou Anta ñëw, xaar Ousa 2 ñëw, sur ki la war a nekk.
Am na.
Et puis nga yow yaa dégg naa nga ne musculation taxaw.
Waaw, mbër li ci ëpp da ngay mbër mi dafa war a taxaw di ko def, mais doo toog di ko def. Parce que boo toogee di ko def rek, musculation ancienne bi la. Lamine, booy tànk da ngay taxaw. Booy arraché da ngay taxaw. Booy def soulevé de terre da ngay taxaw. Kon moo type ñaari ñetti type de préparation yooyu moom moo yor mbërum làmb. Tànk moo yor mbërum làmb, ndigg moo yor mbërum làmb, dorsal bu baax, épaule yu baax moom moo yor mbërum làmb. Léegi nag dafa am nooy préparé, parce que tey li aboo fi war a préparé, war a sol yére, bu ko mbër mi préparé, bu combat bi duré, muscle bi du am endurance quoi.
Tey mu dee.
Du am endurance. Loolu ngay gis des fois mbër dem di bëri ba yulleeku. Taxaw bëgg a loxo ba mënul jàpp dara.
Doyal, doyal, mu doyal.
Def ni ak di wéeru.
Des fois arbitre soufflé, nga gis mbër mi di dox di jayeexu naan nii.
Waaw.
Mel ni ku naan sàngara.
Waaw.
Li koy waral rek mooy Yaram bu sonn.
Xol ba, xol ba, xol ba. Xol ba, xol ba, xol ba.
Moo tax damay faral di wax ne muscle bi ëpp solo ci doomu aadama moom mooy cardio. Parce que cardio bi bu ubbeekoo ba yaatu mooy tax nga adapté wu fi nga war a mën a jëm quoi.
Bu baaxoo lépp baax.
Makan, boo déggee gars yi li ñu fi jot a wax ci ñaari combat yi, par Pala, Ousa 2, Khadim ak Modou Anta, kon Gaston Production dafa mel ni ñuy confirmer nañ juumuñu ci montage combat.
Non, mais man sama combat sax la ñu waxul.
Wulleeg Songotin.
Ak Wulli.
Dina am na combat dóor mu daanu mën na ci am.
Man boobu mooy Man boobu mooy sama combat.
Bëgguma ko ci nag.
Ah, mën na ci am de.
Ndax Wulli, ni mu ko gisee, ni mu reprendre entraînement yi, su may xool ay statut am mu nekk ci dëggantaan, dafa mel ni Wulli dafa bëgg dellu si à 100% ci làmb. Tey rek dafa ma woon ne ma damay bëriwaat juillet, jox ma combat. Man ko yow doo xaar ba daan Songo Tine, mun dama koy daan jàll.
Waaw.
Donc Songo Tine daf nekk koo xamante ni mu bëgg suñu aada, bëgg suñu sport.
Ndeysaan.
Ba mu am lu mu ci wane.
Waaw.
Am na ay combat yu ma seetaan ci bëre simple bi, mu def ci lu loo xamante ni man benn prise boo xamante ni
Mi ngi koy yaatal.
Mooy bi mu Dafay waaj rulaat boobu.
man nga daan gis ca Tidiane Faye. Voilà, donc mun na la nekk nag combat bu neex, mais combat boo xamante ni dina neex diaspora bi, dina neex étranger yi, dina neex tubaab yi, dina neex japonais yi.
Kon amateur yi daal nañu teel a ñëw.
Moo tax ma ni boobooy sama combat.
Waaw.
Mais ci combat yi ngeen décortiquer nii, ñi ngeen fi wax yëpp ay combat yu neex la. Te am na combat bu ngeen wax moo waroon nekk spécial bi. Ñaari mbëri wow koŋ lañ def. Su ma nee wow koŋ mooy dama leen xool. Ku ci nekk dañu am envie goo xamante ni ku ci nekk technique yaa mën sa morom. Yaay gagné sa morom, ku ci nekk yaa ngi gën a bëgg victoire sa morom. Ndax ku ci nekk mi ngi naan damaa war a tabax. Donc xam nga am na loo xamante ni moom xam naa ni gëm nañ ko, bëgg nañ ko.
Gàmmu gee caatuwaat.
Waaw.
Donc mu nekk journée bu neex, am na yeneen combat yu neex yu ci nekk, xam naa Modou Anta dina ci yegg si.
Noonu ko mën. Dina ci ñëw léegi incha Allah rabbi, mais dama bëgg nag ñu songu combat technicien yi. Diggante Ada Fass ak Eumeu Sène. Fan lañuy commencé sax? Ci bëre bi wala ci xeex bi? Ci aar bi?
Doo commencé ci âge beeg état yi.
Man benn question rek laa Waruma poser question, mais dinaa ko poser. Ñoom ñaar, kan moo dàq bëre?
Ah, question bu garaaw nga posé rek.
Kan moo dàq bëre laa bëgg a xam.
Question bu Xam nga lan moo question bu garaaw?
Comme ay techniciens ñoo fi toog.
Musuma def plateau ba ñëpp ànd ci ni diw moo dàq bëre.
Non, man nañ ma wax kan moo dàq
Ñii dañ naan diw dàq bëre, ñii ni
Eumeu Sène moo dàq bëre.
Expliquer.
Ma kenn du moom.
Aywa, expliquer.
Pourquoi?
Waaw.
Waaw, Eumeu Sène lu tax mu dàq bëre mooy façon lutte yëpp da koy bëre. Façon lutte yëpp da koy bëre, day bëre lutte libre, day bëre lutte jàpp ngemb. Bokkul ak Ada Fass. Ada Fass mën na bëre trop.
Mais dafa bëri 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 bi ak bëri Eumeu, parce que li nga xamante ne ni mooy bëri lutte libre bi, dëbbante col bëri noonu. Aada du bëree noonu. Aada du bëree noonu, baal ma de Lamine.
Waaw, jëla jëla Moranda.
Waaw. Beneen côté bi ci des, am na fu ma d'accord ak moom de.
Waaw.
Parce que Ada Fass moo dàq songu Eumeu Sène.
Waaw.
Waaw.
Si.
Eumeu Sène doo ko gis mu song. Comme song yi Ada Fass def. Dañ la daw ak yow. Wala mu appel la dóor la taj nga fayu, mu ràbb sa ñaari tànk daw ak yow. Dafa appel Tafa Mbër. Benn droite bu daal rang, Tafa Mbër fayu fayuwaat, mu daw ràbb ñaari tànk yi dàq ko palaat.
Songoom dafa vif, dafa gaaw.
Dafa observé Jokkel nii.
Waaw.
Jokkel déclenché rek mu dañ ko. Liss Ndiago dañu léewtoo, Liss dóor ko benn. Mu taxaw fi mu taxaw. Déplacé waat xool Liss, Liss déplacé wu tànk bi rek mu ràbb ñaari tànk yi. Daw amaare loxo bi ci ndigg ba daw ak moom. Kon day bëre lu Eumeu Sène bëriwul. Bu fekkee ne Eumeu Sène bu nee tiib sa ngemb foofu daf fay bëre, te Aada boo téyee ngembam bëre ba day tëju.
Day tëju, waaw.
Moo tax man tey mënuma taxaw ne tey peut-être bu doon da ngay def pour sondage. Man nga ne Eumeu Sène mën na jiitu. Mais mënoo taxaw ka ne Eumeu Sène moo ko dàq bëre carrément, parce que Eumeu Sène am na lu muy bëre lu Ada Fass bëriwul. Mais Ada Fass am na lu muy bëre lu Eumeu Sène bëriwul.
Mais Eumeu Sène itam day jàpp tànk itam.
Mais est-ce que for na ci jàpp?
Waaw, daa mel ni moom la.
Eumeu Sène kan la mas a jàpp tànkam ciix na la daan?
Waaw, la dëgg.
Benn daal.
La ko daggee ca mut jaara Mafal Sey, Simel Fay, Suley Doob, Mbay Diouf, Oussa Sow, Boy Kayre ba léegi nii.
Daa mel ni daal la di gerte rek lay jël tànk.
La dëggeer la fi mas a ne coppet tànkam ñu mbiiloo mbaalo.
Parce que Eumeu lu ci ëpp bërëm bërëm.
Mbiiloo mbaalo mooy ku ne ngi wax nañ dem VAR nangam, te temps yooyu VAR amul.
Waaw.
Eumeu parce que ay loxo lay bëri. Eumeu ni nga koy son day bëri ci tànk, day mboot, day caxabal, day def lépp. Moo tax gis ñu naan la mboot kat pour nga mboot ko day jafe. Moo tax moo Aada ay bëri kat lañ. Aada tamit kenn tàqu bëri, parce que Aada soo ko song day bëri, su la song day bëri, day bëri si ngemb, day bëri ci loxo.
Dañu nuroo lool.
Ba dafa gaaw, xaw nañu dul ay bëri, mais Eumeu moo gën a assuré bëri.
Moo gën a assuré.
Moo gën a assuré bëri, waaw. Mais Aada dafa gaaw ci bëri, parce que bala nga xalaat mun la egg foo xam du ko.
Xam nga tey As dafa dab ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène ci làmb. Parce que As bu la dabee rek bëre kàkkatar ngay bëre.
Waaw, day Waaw.
Bëre kàkkatar ngay bëre. Foofu rek. Mais Ada Fass ak Eumeu Sène boo leen nattee ci biir bëre, peese bëri yi.
Waaw.
Eumeu Sène moo ëppale.
Waaw.
Eumeu Sène moo ëppale.
Eumeu kenn du moom.
Parce que des fois lutte libre rek, lutte libre rek.
Waaw.
Ah, Eumeu Sène moom moo ko dàq Ada Fass.
Waaw, du benn.
Bëre jàppante ngemb, Eumeu Sène moom moo ko dàq Ada Fass.
D'accord, boobu d'accord.
Bokk ta Eumeu Sène day bëri ci ay tànk.
Ak loxo.
Day bëri ci ay tànk, day bëri ci ay loxo.
Day bëri ci ay loxo.
D'accord naa comme li mu wax ci côté loolu, dinañ ñëw sax ba ci biir bëre bi.
Bëri bi, waaw.
Parce que am na lu bëree bare bare lu am ci biir bëre bi.
Dinañ ñëw ci biir bëre Ñu ngi ci Actuellement ñu ngi ci ku dàq
Mais dama ni
Ah, ku dàq bëre, ku dàq bëre.
bëre.
As As bu leen leen fàtte ne As ñëw na ci combat bi, différence d'âge bu bari am na ci combat bi.
Waaw. Ah, kon yaakaar moom feeñ ko si xarit.
Non, comme ci côté biñ bëgg wax ci dàq bëri laay waxee quoi.
Waaw, yow Yow xanaa kon ci wàllu réflexe yi ngay wax.
Parce que des fois booy jël temps. Waaw, côté boobu laay waxee.
Xel mi.
Côté boobu laay waxee, booy jël As.
Waaw.
Booy jël As, des fois da ngay xel mi da ngay bëgg, am na loo xam ne lu Eumeu Sène mënoon.
Waaw.
10 bëri ya, 20 bëri ya.
Waaw.
Léegi 5 lay desee. Mooy gën a wóor ci moom.
Waaw waaw.
Dootul bëgg jege suuf di ko def.
Waaw, day def lu
Lépp lu muy def rek dama naan dafay wóor, parce que cër ba moom mooy tax. Côté boobu rek laay waxee.
Père Ba ngi siif, Père Ba ngi laaj.
Dama cee bokk.
Ci nga bokk.
Comme li ñuy laaj ci Eumeu Sène ak Ada Fass.
Bëre, bëre,
Moom kenn du moom.
Eumeu Sène moo dàq.